Salaamaaleykum sama mbokk doomu Ndar, salaamaaleykum ñu fi toog ñëpp, fekkee nekk salle bi fii wala nekk ci département de Saint-Louis. Di nuyu aussi sama mbokku presse. Démb dimanche, askanu Sénégal dañ demoon voté ji pour fal 165 député yi nga xam ni ñoo war dem Assemblée nationale. Ma bëgg sant askan bi yëpp, toute la population yi bokk ci département de Saint-Louis yi nga xam ni noo dem voté ci maanaam ci calme, ci jàmm ak ànd ak toute la responsabilité. Loolu nag mën naa wax ni tradition la fii ci Ndar. Résultat yi génn démb maanaam jox na la coalition Yewwi Wallu ñoo jiitu ci commune de Saint-Louis ak commune de Ndiébène Gandiol. Waaye fële ca Fass, Mpal ak Gandon, maanaam population yi liste Benno Bokk Yaakaar la ñu tànn. Li nag mën naa wax ni daañ ci bàyyi xel bu baax a baax, bàyyi ci xel ci li nga xam ni moom la askanu Ndar maanaam def, et daañu jàngat maanaam résultat yi, xoolaat ko bu baax, surtout nag résultat yi am fii ci commune de Saint-Louis. Dellu si di sant responsable yi ak militants yi nekk au niveau de la coalition Benno Bokk Yaakaar, ki nga xam ni suñu waxee ci Sénégal yépp mooy maanaam ci wàllu national, Assemblée nationale Benno Bokk Yaakaar mooy amee majorité bi bu soobee suñu borom. Di fàttali maanaam depuis 2012 ba ngeen fale président Macky Sall comme président de la République, élection yi jaar yépp fii ci surtout ci Ndar, la coalition suñu borom da ko doon may ndam toujours. Tey ji nag bu su borom defee beneen maanaam résultat am, dañ koy nangu vraiment comprendre bu baax a baax. Donc message boobu mën naa wax ni message bu ma comprendre la, te daañ ci bàyyi xel, xoolal baax ban taxawaay lañ ci mën a am. Di remercier maanaam leader coalition bi yëpp, lépp bépp responsable, militant ak sympathisant yi bokk. Dama bëgg wax toujours ma détermination pour toujours yóbbu Ndar ca kanam. Donc bàyyi ma tey, bàyyi ma ëllëg. Tey jii laa gën a am détermination pour que xar kanam gën a yokk. Lu ma ñor suñu borom da lay may tey ndam, bu ëllëgee mu may la loo xam ni di nga jugaat. Te bu neexee Yàlla, gëm naa ne bu neexee Yàlla, bis bu ñu jógaatee moom kenn du tëj. Daañu dellusiwaat waxtaan ak suñu mbokk doomu Ndar yi, xool lan lañu bëgg, lu gën ci Ndar ak lu gën ci askan bi, ñu jëm ci taxaw. Parce que ñun dañoo am wéeruwaay, te wéeruwaay bi mooy président Macky Sall, te bañalul dara Ndar. Loolu nag bu neexee Yàlla nañ ko def, Ndar dana changé, te incha Allah rabi changement moom suñu loxo du ci jóg. Ndar moo ñu ñor, Ndar moo ñu ñor. Nan lañ mën def, ban taxawaay lañ mën am pour amal Ndar njëriñ? Et tànk yooyu mag ñu ma àndal ñëpp, tous les alliés, Tous les amis, tous les sympathisants ñi nga xam ne Ndar moo leen tax a jóg, daañu joxe suñu loxo, ànd nekk benn, liggéey liggéey boobu. Sama vraiment tous les militants nañoo garder la tête haute. Day am depuis 2012 ba léegi, suñu borom mi leen di may ndam. Toutes les élections yi fi jaar, suñu borom may leen ndam. Bu ñu fàqa solo benn, nañu gëm ne mbiru Yàlla. Ñu teg ko ci loolu, sigi xool nañu, bu kenn sëgg, sigi leen xool nañu. Di encourager nag l'ensemble des militants yi nga xam ni dañ leen investiroon liste yi, Cheikh Samba Sène comme suppléant, Kodou Thiam comme titulaire et Adja Aminata Sow comme suppléant. Voilà, di féliciter aussi honorable député Aminata Gueye, parce que dans tous les cas de figure, moom elle sera reconnue parce que ñu ngi septième position. Donc Ndar dana amaat député bu bokk ci la coalition Benno Bokk Yaakaar. Voilà, may gërëm ñëpp, di sant ñëpp, vraiment di remercier vraiment encore une fois militants yëpp ak même askan bi ci boppam ci seen taxawaay pendant la campagne, élection yi ak tous les mots de remerciement yi nga xam ne jot nañ ko et de réconfort. Voilà, loolu dafa am solo parce que nit ñi bëri woote nañu, ñi taxaw nañu, ñi ñëw nañu. Voilà, ma leen nag, voilà, vraiment voter Benno Bokk Yaakaar ba mat sëkk. Mais lu am solo mooy les mots d'encouragement. Wane nañu vraiment on a une grande coalition, une grande coalition, on a une grande coalition boo xam ni macha Allah qui va gagner encore les élections.